Asalaamaaleykum ami téléspectateur internet Jarak Vision, mbégte ak contentement la ñuy am saa su ne leen dégtal xibaaru bés bi. Ñu dooree ko ci wàllum politique. Boo xoolee nag jamono ji politique bi lëmbe na bu baax a baax fii ci Sénégal, maanaam lu jëm ci wàllum Assemblée nationale, motion de censure dina ñëw wala du ñëw, dañuy tas gouvernement bi wala duñu ko tas. Loolu yëpp nag kii di Diomaye Faye wane na boppam bu baax a baax, wane na ne moom nag moo yor signature bu mag bi, moom moo yor signature bu ñuy valider. Ba tax na nag niki ni démb imposé na datam le 13, daal di wañ loxo yi ñi nekk fële ca Assemblée nationale, na leen sama date bi nag ngeen di daal di jël, maanaam le 13 nag. Waaye ñii di waa Assemblée nationale nag prendre nañu acte, maanaam nangu li ni men, fas yéene lal tapis rouge daal di dalal kii di Ousmane Sonko le 13 incha Allah. Noonu rek la ñuy wéy ci xibaar yi naan kii di président de la République, est-ce que sauvé wul kii di premier ministre bi ci sur la motion de censure, maanaam nag tëj débat bi, envoyé député yi fële ca Assemblée nationale le 13. Le débat qui se pose, maanaam est-ce que Ousmane Sonko dina def lii di déclaration de politique générale wala dañuy tas lii di Assemblée nationale? Lépp lu ci mënti am rek, ñu ngi toog di xool le 12 wala le 13 lan mooy am, déclaration wala dissolution. D'après les propos de Thierno Alassane Sall, il était temps pour le président de montrer qu'il y a un commandant de bord dans les navires Sénégal. Maanaam ci kàddu Thierno Alassane Sall, ndax Yàlla sénégalais xam ne am nañ président de la République. Ba tey ci wàllum xibaar yi, ñu xuus ci wàllum agriculture, ndax lii di baykat yi nag am nañ njàqare ak tiis bu baax a baax ci nemmeeku gu ñu nemmeeku ñàkk a taw ci yenn zone yi. Nii nag mun nañ ko tuddee aw kawteef, ndax nag fële ca Géejawaay, maanaam amoo tefes, ñaari imam ñoo fa doon xeex pour diriger lii di prière julli àjjuma gi. Nag ci noonu la sénégalais yëpp di poser question naan bu ñu demee nag ba ñu war a jiite, war a joxe bon exemple, dem bay xeex loo xam ne xale yee ko waroon a def, ñoom ñoo àtte leen. Mu doon lu doy waar loo xam ne faralu ñu ko di ko nemmeeku fii ci Sénégal. Kon nag jot nañu xoolaat sunu bopp bu baax a baax. Waaye li ni mel ba mu toqee ci nopp préfet, préfet nag dafa jël ndogal daal di tëj lii di jumaa ji. Mu doon loo xam ne mënoon naa ñàkk ci ñaari imaam yi le. Ci affaire u Cheikh Omar Diagne ci diggante murid yi, ndax nag ginnaaw jullik juma bu ñu amaloon fële ca Masalikul Jinaan, murid yi nag génn nañ daal di wane seen mer bu baax a baax jëmale ko ci les propos yu Cheikh Omar Diagne yëkkati woon jëmale ko ci seeni kilifa. Ñoom nag mer nañ ba futtu, nee nañ nag ci sunu yoon bi ku ci bokkuwut nang ci maan. Waaye aussi kii di président Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko, lan la ñuy xaar ci moom ba génnee ko ci gouvernement bi? Ba tey rek ñu xuus ci wàllum politique, kii di ancien commissaire Cheikhna Keita, moom nag waa dikk ñoo ko arrêté ni ki ni démb. Ci ginnaaw nag am na ay vidéo yu doon circuler sur la toile, mu ciy xamal ne kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye ak kii di son premier ministre Ousmane Sonko dañ doon xeex fële ca palais ba. Xamuñu nag ndax li ni mel moo tax ñu téye ko fële ca kaaf wala nag lu ci mënti doon rek, dinañ leen toppal xibaar bi. Ba tey rek ci wàllum politique, député yi di Benno Bokk Yaakaar ñoom it dañoo porter plainte lii di journal bi di Yoor Yoor. Maanaam nag journal bi lee dafa bind ay propos yoo xam ne daka teg seen kaw, jàpp nañ ne dara tegginewu ci. Gannaaw match nul bi am ci diggante Sénégal ak kii di Burkina Faso, ba match bi jeexee nag, sénégalais yi nag wane nañ seen colère bu baax a baax ci kii di coach bi di Aliou Cissé. Nee nañ ko nag doy na sëkk, demal abal ñu sunu équipe. Donte jëlal nañu nag lii di Coupe d'Afrique nag, mais sénégalais yi nag kontaanuñ ci moom benn yoon. Nee nañ ko carrément doy na, abal ñu, ndaxte nag depuis lors ba léegi nag gisuñu benn résultat boo xam ne neex nañu. Ami téléspectateur Jarak Vision, lii lañ leen indiloon ci xibaaru bés bi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah.